Nañu sóobu ci liggéey ba pare am patience. Ndaw du yàkkamti, waaye ndaw day dox ay jéego te bañ a yàkkamti. Ba pare am objectif, xam li ngay def. Di liggéey comme mbaam aussi, di ko yàq ni golo, c'est pas intéressant pour une jeunesse. On doit être une jeunesse consciente, une jeunesse travailleur boo xam ne dañuy bëgg liggéey ba pare bëgg suñu réew.
وبالذات الأكملين خدمة خير البشر ديني وبلاهما وبالذي العدا قما لي وللمنى جما بلا أشن أو كدري نفى لخير الضلال وما يودي الاعتلال من للجنان بالحلال قد قادني بالخضر.